Wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, sant ko ak màggaayam, ñu ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla ñu wàcce xewal ci kawam, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba bis yawmal qiyaama. Mbokk jullit yi, kon tey dellu si nañ ci suñu darsu tafsir Quran karim, ànd ak suñu mbokk Abdourahmane Dieye. Jotoon na def introduction ci darsu ba weesu, kon xam naa tey incha Allah daf ñuy tàmbali li jëm ci tafsir bi. Ngir bañ a guddal, kon ñu koy bàyyi mu tàmbali ndax waxtu bari noonu. Incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bokk jullit ñi, jaamu Yàlla yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di ko bàkk ak di ko kañ ci turam yu rafet yi ak melakaanam yu kawe yi, waaye tamit di feddli suñu cant ak suñu ngërëm ci moom, waaye tamit di gën a feddli ko yeesal suñu topp bi ñu topp ndawam li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu it di ko gën a sant ak di ko gërëm ngir dimbali bi mu dimbali, kàttanal bi mu kàttanal nu mën a amalaat ñaareelu jotaayu tafsir. Tey nag ñuy tàmbali Suuratul Ahzaab, muy saar boo xam ni Madina la wàcc, di saar bu bari ay ñàngat, di saar bu bari mboor. Mboor mooy histoire. Jàngale na lu bare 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 moom saar bi ci wàllu histoire. Yàlla tudde ko nag benn xare ci xare yi, muy xare bu mag bu tiitlu sax, mooy al Ahzaab. Ñu koy wax ba tey xaswatu Xandaq. Rahimkallah. Xandaq mooy pax ma, daan si ñëw insha Allah. Yàlla wàcc lu toll 17 aaya di wax ci wàllu xare woowu noonu ci saar bi, muy xare bu màgg nag. Moom la Yàlla tudde saar bi surtout Ahzaab. Al Ahzaab mooy kuréel ya, xisb mooy benn, jam moom mooy Ahzaab. Boo xoolee sa baatu xisb moom ismu jamu la, kon al Ahzaab day nekk jamul jam. Li ko waral moo di da di xare bu doy waar boo xam ne bu yéeme la. Waaw, yéeféer si boole woon seen kàttan, seen lépp, ngir lan? Àndandoon benn, ngir lan? Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam, nanu boole suñu doole ñun ñëpp, dal ci kawam, mission bi jeex benn yoon nu noppal. Waaye bu dee kenn par kenn rek mën na noo jeexal, te su boobaa li mu bëgg mën na kaa am. Li fi sës nag mooy nanu boole suñu doole ñun ñëpp, nanu daloo ci kaw. Ñëpp xam nañ nag Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee Madina, amoon na ñu fa fekkoon ci ay yahud, muy ñetti taifa, ñetti kuréelu yahud: Banu Qaynuqaa ak Banu Nadir ak Banu Qurayza. Léegi ñoom gëmuñu woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëmoon nañu Yàlla, yoroon téere boobu Yàlla wàcce woon ci yonentam Muusa alayhi salaam di Tawraat. Léegi nag lan moo tax yonent Yàlla mën a dëkk ak ñoom ci biir Madina? Mooy ñoom dañoo signé yonent saa sallam accord, mooy kóllëre boo xam ni dañ ni ko nun moom parewuñu pour dugg ca diine, waaye nag daan la jàmmal, duñu xeex ak yow, duñu xuloog yow, waaye tamit duñu ànd ak képp koo xam day xeex yow wala boog muy xuloog yow, duñu ko def mukk. Loolu moo tax na yonent Yàlla bi mën leen a may nu nekk ci biir Madina, gëmuñu ko nag, topp nu diineem, di leen fi bàyyi sax di xeex ak ñeneen ñoo xam ne ci biti Madina nan nekk. Waaye Yàlla def nag ci histoire saar bi, li tax nu ciy ñëw moo di ñoom ñetti kuréelu yahud yooyu yépp, ku ci nekk da nga mujj fecc kóllëre sa digganteem ak Yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag Yàlla taxaw na temm ngir wallu ko ci kaw gaa ñoom. Ke si ñi si jëkkoon ñoom ñooy Banu Qaynuqaa. Ñoom ñoo jëkki fecc kóllëre seen digganteem ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ci histoire bu yaatu. Nga xam ni la ko waraloon, benn jigéen ci jigéenu jullit ñi moo ñëwoon ci seen marché yi ci benn tëgg, doon am lu mu fa doon defarlu. Soxna si mi ngi sol jilbaab, def niqaab, muuru ci kaw ba ci suuf, ba xar kanamam sax feeñul. Bi mu ñëwee, ki ko doon liggéeyal ni ko: "Muuril sa xar kanam, nu xam yow yaay kan." Booba mi ngi toog ak yeneen ñaari nawle, muy ñett. Soxna si faalewu leen, ni leen: "Loolu seen yoon nekku ci, lii sama diina moo ma ko jàngal, seen yoon nekkul ci man. Li ma seq ak yéen muy liggéey, defaral leen li may defaru, bu ma noppee ma fay leen dem sama yoon." Nu noppi, wax nu dara. Nu nekk ci loolu, yàggul dara ci la kenn ci ñoom jël catu mbubb mi ci suuf, daar kat yeewa ci kaw ni musóor bi, nga xam ne bu jógee affaire bi day daar, yére yi day yéeg, léegi ay yaramam day nekk ci biti. Mu liggéey lu ba noppi bay dem jug rek, yéreem yëpp daal di simmeeku ci biti, ay awram yëpp feeñ. Mu daal di yóbbu nag ni: "Wooy, wuññi nan sama awra, wooy, toroxal nan ma." Am kenn ci jullit ñi ku ko dégg nag daal di ñëw, di leen fekk noo ngi réer di xàqataay bay daanu ci suuf. Mu rocci jaasim daal di koy bocc ci jëf-jëf ji, ci saa si mu faatu. Waaye tamit ci milieu yahud la nekk. Ñoom nu dawandoo ñoom ñépp songu jullit bi rey ko. Bi loolu amee nag, mbir mi tasaaroo, Yonent sallallahu alayhi wasallam jot ci, saxaaba yi jot ci, ñoom it ñu def gàngoor ngir lan? Ngir attaquer leen, xeex ak ñoom. Ndaxte nag fecc nañu kóllëre nag, lan wax Yonent sallallahu alayhi wasallam, tey ñoom dellu nañ ci ginnaaw. Yonent Yàlla bi daal di ñëw ànd ak saxaaba yépp nag ngir xare ak ñoom. Ñoom nu daw dugg seeni tata, génn ñu. Yonent Yàlla bi gaw leen, ñoom Banu Qaynuqaa, wër leen di leen xaar ngir mu génn. Def na ko daanaka lu toll ak genn waa xaaju weer, mooy 15 jours, génn nu. Biñ demee nag ba mbir mi metti ci ñoom, léegi nag nu nangoo nag wàcc ci àtte Yonent sallallahu alayhi wasallam, nangoo nag bàyyi teg lépp ngir lan? Ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, lu mu àttee rek ñoom nu ànd ak moom ci loolu. Bi loolu amee, Yonent sallallahu alayhi wasallam la mu gisoon mooy faagaagal leen, rey leen ñoom ñëpp ñu jeex. Waaye dafa am kenn ci naafeq yi nekkoon seen jiit, mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Moom moo topp Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ak yahudi, moom ak yahudi ay gaanañu topp ak ngir lan? Ngir mu jéggal leen, ngir mu bàyyi leen. Yonent Yàlla bi faalewu ko. Bu dem ba mu jóg, Yonent Yàlla bi jéggal leen ngir ak naafeq boobu. Ni leen nag: "Comme que jéggal naa leen, dootu leen dëkk ci man biir Madina, ndaxte yéen a fecc kóllëre. Li am ba des mooy da ngeen di génn Madina." Ñoom na nu daal di fiy jóge dem côté Adriat ci Sham, nekk fa. Waaye diir bu gàtt nañ fa nekk, Yàlla faagaagal leen, ñoom ñëpp nu alku, ñoom ñëpp. Loolu mi ngi xewoon ginnaaw xare Badar, ci la xewoon. Léegi bi loolu amee, Yàlla def jamonoy dox ba xare Uhud am. Ginnaaw xare Uhud amaat beneen xew-xew bu amaat ba tey ci yahuud yi, mooy Banu Nadir. Ñoom danoo mujj tamit fecc kóllëre. Li ko waral moo di Amoon na benn waay bu ñu wax Abu Bira al Amiri, dafa ñëw ci Yonent salaa salaam, yonent Yàlla bi gaaral ko islaam, muy bokk ci Banu Amir, waaye tuubul, waaye nag dëgërul bopp ga. Mu waxtaan ak Yonent salaa salaam ni ko: man de sama gaa ñi ma bàyyi ginnaaw, ragal naa bu dee am nga ñoo jël ci say nit di la gëm ñu baax, bul leen gaaralee sa diine ji, daan ko topp, daan ko gëm. Bi loolu amee sax xelam xaw a teey, xelam xaw a teey. Waa ji ni ko: bul tiit, bul ragal, man dinaa ànd ak ñoom, bu ñu ñëwee daan dugg ci dëkk bi ngir ak sama kàddu, ndaxte man kilifa laa fa. Yonent Yàlla bi daal di jàpp loolu, boole kaak 70 ci ay saxaaba ñoo xam ne ay kàngam nañu, nu ànd dem. Biñ demee nag ba yegg ci la waa ji ndeysaan fecc kóllëre moom te moom Abu Bira al Amiri daal di yuuxu Banu Sulaym ci Usayya ak Zakwaan ak Ri'l, ñoom ñépp ñu génn daal di war saxaaba yi. Saxaaba yi nag moo ci seen jaasi nag, xam ne ñii noo leen man, waaye nag wax dëgg Yàlla ngay xeex na ba nu rey la, doo toog noonu rek nit ñëw rey la noonu ci maali boro. Ñoom 70 nañu, ñii ay kuréel yu bari nañu, waaye ñu jàmmaarloog ñoom, jàmmaarloog ñoom ba ñoom ñëpp ñu faatu, saxaaba yëpp. Ci loolu nag amoon na kenn ku ci desoon ku naan Kaab ibn Zayd, moom gaañ bi metti na gaa waaye faatuwul woon, mu ngi ci biir ñi faatu. Ñoom nañu jàpp ne ñëpp dee na. Yàlla def nag amoon benn waaye bu ñu al-Munzir Ibnu Muhammad ak Amr Ibnu Umayya, ñoom danoo nekkoon ci yoon, di nekkee ci yoon ba yàggaram ñu seen ay picc yoo xam ne ñoo ngi biir benn barab. Ñoom ñaar ñu picc yii de li nu tiim la nu tiim mbir la, na leen dox jëm foofu xool ba xam. Nu daal fay dem, bi ñu fa demee ñu fekk saxaaba yépp noo ngi muuroo seeni der tëdd, seen fas yéen yéegoon noo ngi leen tiim, fas yi ni tekk. Léegi nag ñoom ñaar ñu nag lii nag faw nu àgg ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii kenn du ko seetaan. Al-Munzir Ibnu Muhammad ni man sama xol mayuma ku mel ni diw ak diw ak diw dee ngir Yàlla, dégg nga, may dem naan maa ngi kalaamee sallallahu alayhi wasallam ci ñoo xam ne ay, dégg nga, noonu Yàlla nañu. Moom moo wàññeeku dem attaqué Banu Sulaym, xeex ak ñoom, moom kas di xeex ba nu faat. Mu ne Amr ibn Umayya: man lii moo ma gënal mooy wàññeeku di dem naan maa ngi kalaame ji. Mu fàttali loolu leen salaa salaam boo xam ne Yàlla dafay ree yenn ci ay gaaw, bokk na ci waa joo xam ne dafa ànd ak soldaar nekk ci xare ba xare ba jeex, soldaar yaa ñibbi, waaye wàññeeku moom dong dem di xeex ak noonu yi ba nu faat. Ñoom saa su mu ne Yàlla dafay reetaan waa ji nii ngir am mbégte ci moom, moo tax mu koy ree. Bi loolu amee nag Amr ibn Umayya wàññeeku, bi mu demee ba ci yoon bi dajeeg ñaari gaa yoo xam ne noo ngi bàyyi ko Madina ci Yonent salaa salaam, yëgul ni ñaar ñi dañu fas ak kóllëre Yonent salaa salaam. Léegi nag bi ñu dajeeg ñoom mu laaj leen: yéen fan ngeen bokk? Gaa yi nekk ñun noo ngi bokk ci Banu Amir. Léegi nag da ngeen di ñibbi? Waaw. Mu leen waa baax na. Lu tëdd ci benn taatu garab di noppalu, moom mu bàyyi leen ba nu nelaw, mu rey leen, moom Amr Ibnu Umayya. Ngir lan? Ngir fayoo ko saxaaba yi nga xam ne Banu Amir ñoo leen faat. Te moom yëgul ni ñaar ñii yëpp saa dafa fas ak ñoom kóllëre, moom yëgul woon loolu. Bi ñëwee ba Madina nag mu wax ko Yonent salaa salaam, yonent saa ni ko: ah, def nga ay de. Ni ko: def nga ay de, waaye nag la addiyannahuma, maa ngi giñ ci Yàlla ne dinaa leen nàmpaayal. Waaw, dinaa leen nàmpaayal, du ma neenal seen deret. Yàggul dara seen mbokk ñëw ngir lan? Ngir ñëw seen salaa salaam pour mu nàmpaay, di laaj nàmpaay seen ñaari doom yi nga xam ne leen faat. Yonent Yàlla bokk na ci kóllëre gi nga xam ne da nga fasaloon yahud yi, mooy bu dee njuumte am na ba nàmpaay war a am, ñoom dañ ciy participer, ñoom yahud yi ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon biir Madina. Léegi nag bi ngay ñee di laaj nàmpaay, mu ànd ak Abu Bakar ak Omar ak Ali ngir dem ci Banu Nadir pour waxtaan ak ñoom, wax leen li xew. Léegi nag sansu bi mu ñëwee ci tënk daay yaatal ko, dalal ko, daal di koy wan karaan ni ko sunu xel daal dal na ci yow. Léegi nag mu dem rocceeku ci seen biir, daal di gise ci seen biir ni: ah, noo ngi leen di xamal leen na de, moo di lan? Na ngeen yëg ni tey jii moom am ngeen posé boo xam ni, am ngeen occasion boo xam ni na ngeen fexe ba bu leen ko raté, na ngeen ko exploité. Occasion bi mooy lan? Muhammad bàyyi ko na fa mu nekk ñëw ba ci seen biir, Kon jekku ngeen ko, yéen a ko wër. La ngeen doon wut boobu ba léegi tey yomb na leen, mooy jël bakkanam, fexe leen na ba bu mu mucc. Salaam Ibnu Mishkam ni leen bu leen def loolu, waaw, bu leen ko def, mu tere leen ko, gaa ñi bañ. Nuy nag nanu fexe nu muy demee, nanu fexe ba nanu jël kenn ci nun, buñ toogeek moom di waxtaan, nu fexe ba kenn yéeg ci kaw, waddal ci kawam benn raxam, nga xam ne bu ko dalee la day dee ci saa si. Benn waaye bu naan Amr ibn Jaxaas daal di jël, daal di engagé wu loolu, ni man loolu ma bàyyi leen ma dinaa ko def. Waaye ci loolu rek ci la Yàlla xabara yonent sallallahu alayhi wasallam di gaa yi nar ci moom ak i saxaabaam. Ci saa si saa si daal di jug waaxu waaxu yu dëgër aw biir Madina, ñoom Abubakar topp ko. Bi nee ba Madina nag ci la nettali saxaaba yi li xew ak leen ko naroon def. Bi loolu amee nag mu yabal Muhammad ibn Maslama ni ko demul ci Banu Nadir, nee leen ñu génn Madina bis naka tey balaa may yëg ci seen kaw, ndaxte ñoom doon fecci kóllëre. Léegi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, dégg nga, daal di jug moom it jaar suuf, dégg nga, ànd ak i gaawam ñëw ci yahudi ni leen bu leen génn fenn, bu leen dem fenn, toog leen fii. Bu jaree sax ngir nu xeex, bu leen attaqué, nun daanu ànd ak yéen dal ci kawam. Moom la Yàlla di wax naan suuratul Xashr, alam tara ila alladina naafaqu yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru min ahli alkitab la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutiu fikum ahadan abada. Noonu ba aayaat yi jeex. Léegi bi loolu amee ñoom it mu bañ, comme que amoon tiitaange, léegi am na beneen kuréel goo xam nar na ànd ak ñoom ngir xeex la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu sax génn demuñ fenn, yonent Yàlla nag ni saxaaba yi de ewa toogaay jeex na, ñu jug attaqué ji leen. Bi leen attaqué, gars yi dugg ci seen tata yi. Dégg bi xaar bi yàggee nag mu gaw leen lu yàgg ay fan ñoom génn ñu, ba saxaaba yi mujj di dagg seeni garab, seeni tàndarma yi, dégg di ko daggate, di yàq seeni bagages daal. Bi loolu amee yahudi Muhammad de moo doon tere yàq, tey mi ngi yàq, mi ngi dagg suñuy tàndarma yi nga xam ne dañ ko daan bay te moom lañ daan dundee. Loolu nag xaw diis si kaw jullit ñi, jàpp ni dañuy yàq ngir li yahudi wax. Yàlla ne leen maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah wa liyuxziya alfasiqin. Li ngeen di def benn gravité am ci, ànd naa ci ngeen dagg leen lépp. Waaw, dagg leen lépp. Bi ñu demee nag ba mbir mi soof leen nag, yàgg na ci ñoom, muy nag li fi sës mooy na leen wàcce rek jébbalu ci moom. Léegi lu mu àtte suñu kaw la nu nangu ko. Ñoom ñu génn seen tata yi, ñëw seen salaa wax ak moom, yonent Yàlla ne leen génn leen Madina, génn leen yéen ñëpp. Léegi nag ni leen nag na ngeen jël lépp lu ngeen fi am ci alal, sëf gànnaay, bu leen jël benn gànnaay ngir lan? Ngir bañ bu ëllëgee nu wuti mbooloo faneen ñëw di xeex ak moom. Noonu ñu jël seen alal boobu. Keroog ñu ñuy gis sax nit day dajji buntu këram sax ngir yeb ko ci aw gëléem wala fas, néew ko fi bàyyi. Wala dal bi nii sax di dajji ay bant, di ko dajji sa bopp fekk sa kër la, ngir lan? Ngir yóbbaale ko, néew ko bàyyi ginnaaw. Yàlla di wax ak ñoom naan yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydil muminin fa'tabiru yaa ulil absaar. Ñoom du noo ngay ràppal seen kër yi di ko rafleel ci seen loxo boppa de, dégg nga, ak ci loxo jullit ñi. Yàlla ni ndax du ngeen yéemu, ndax du ngeen yéemu yéen borom xel yu rafet, du ngeen yéemu ci li mooy leen la leen Yàlla diggoon ci ni man maa ngi ànd ak yéen. Lu yéefee ci bari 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 bari, yàgg yàgg yéenay am ndam, yàgg yàgg yéenay am ndam. Léegi ñoom ñu jóge fi ànd ak seen gàngoor dem, yonent Yàlla bi génn na leen Madina. Yàlla ne walaw laa an kataba Allah alayhimul jalaa la adabahum fi dunya wa lahum fi l-axirati adabu naar. Bu fekkoon ni Yàlla farataalul ci ñoom, xawma dogalul ci ñoom génn Madina, loolu la Yàlla dogaloon ci ñoom ci azal, bis dana jot ñoom daanu mës a génn Madina. Yàlla ne bu woon loolu amul, la adabahum fi dunya, dinaa leen mbugal fii ci àdduna. Mooy lan? Yabal saxaaba yi ñu dal ci seen kaw, rey leen ñoom ñëpp. Dégg nga, bu ëllëgee yowmal xiyaama Yàlla dugal leen safara, wal iyaadu billah. Ci tënk ñoom ñu génn fi, daal di dem Xaybar. Yahuud yi nekkoon Xaybar dalal leen ak seen njiit yooyu, ku ci mel ne Abdullah ibnu Salaam ibnu Abi Xuqayk ak tamit Xuyay ibnu Axtab ak Kinaana ibnu Rabia. Ñoom nu ànd ak seeni mbokk yooyu dem jiite leen. Waaye nees tuut nag ci ginnaaw nu mujj vengé wu nag, nuy nag dañuy jug nag waajal loo xam ne Muhammad mi moom faw daanu fay lu mu def.